Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, dafa am nettali bu am solo bu ma la bëggoon a nettali. Nettali bi, bi mu ko déggeeg léegi yàgg na, daanaka léegi mën naa am mat na 10 at ak lu topp, waaye ba léegi mi ngi des sama xel. Li ko waral, ndax léeg-léeg nit ki, doomu aadama, bu fekkee dafa am loo xamante daf ko marqué, daf koy denc ci xelam, du yomb mu gaaw ko fàtte. Yow mi may waxal sax, am na nettali yoo xamante ni yàgg na ci yow, ba léegi mënoo koo fexe ba fàtte, ndax am solo gi mu am solo wala marqué bi mu la marqué. Nettali bii nii ci nettali yooyu la bokk. Nettali bi naka la demee? Dafa am kenn koo xamante ni dafa gént. Bu mu géntee, li mu gént mooy am koo xamante ni day ñëw di wax ak moom naan ko: "Alam ya'ni lilladina amanu an taxsaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq." Comme moom dafa dégg arab, mu toog lu yàgg julliwul, deful lu baax, nekk topp ci bànneexu bakkanam. Mu dégg aaya boobu noonu ci gént, mu ne: "Xaaral daal, man ma xëy dem julli ji fajar, ndax gëj naa julli." Mi ngi nekkoon ci lu ko neex. Mu dem jàkka ja. Bi muy julli ji noonu rek, bi mu dugg see rek, imam bi toll foofu noonu ci aaya bi mu gént, mooy "Alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq." Léegi nee na moom foofu la jaaree bàyyi lu bon la mu doon def, mu continuer tuub. Pour mu wax la, yow mi nga xamante ni déggoo alxuraan wala déggoo arab, aaya bi lan lay firi? Yàlla dafay wax foofu noonu: "Alam ya'ni lilladina amanu", mu ne xanaa jotul ñi nga xamante dañoo woote ne dañoo gëm Yàlla, topp seen bànneexi bakkan, def nekk di def lu leen neex. Mu ne xanaa jotul an taxsa qulubuhum li dikrillah, seen xol tooy ci tudd Yàlla gi. Le fait que nga dégg aaya alxuraan wala nga dégg waaraatekat wala ngay gis ñu lay waar, mu ne xanaa jotul yow mi nekkoon ci lu bon nga tuub dellu ci sa borom. "Alam ya'ni lilladina amanu an taxsa qulubuhum li dikrillahi", mu ne "wama nazala min al xaq", ak li ñu wàcce mu nekk dëgg. Mooy lan? Mooy alxuraan gii nii ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk dëgg. Mu ne xanaa jotul pour nga tuub? Mbokk, jot na. Ñi ngi ci weeru koor tey, premier jour. Kon ku nekk war naa mën a sellal yéeneem, tuub, bañ a delluwaat ci lu bon la nga xamante ne moom la nekkoon laataa weeru koor. Yal nañu Yàlla wërsëgale tuub, Yàlla nangul ñu, nangul leen. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeer.